Taxaw ci loolu ndax liggéey bi connexion moo ko yor te courant moo ko yor, bu coupé rek lépp day daal di yàqu. Ami tonton Allô Sénégal, donc ñu nekkoon ci suñu ñaareelu ponk bi nga xam ne moo nekk Assemblée nationale ak donc polémique ba fa am diggante Guy Marius Sagna, le premier vice-président de l'Assemblée nationale Alassane Diallo, ak ki nga xam ne moo nekk Fadilou Keita. Coow li daal di bëri lool ginnaaw Guy Marius Sagna bi mu jàppee ne dafa am ay manquement yu jëm donc wala sax manque de traçabilité ci li nga xam ne moom la ñuy woowee lii di rationaliser les dépenses. Nee na il se pose la question à savoir nan la ñuy wutee li nga xam ne moo nekk ay oto yoo xam ne daal njëgg yenn wul maanaa te ñu ngi woote li nga xam ne moo nekk rationaliser les dépenses, waaye tamit di joxe ay sukkaru koor yi nga xam ne amaana mënoon naa ñàkk ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum transparence ci joxe woto yooyee, ndax njëg gi daal dinay jàpp ne daal yenn wul maanaa dara ci loolee. Kii di Alassane Diallo, premier président bu Assemblée nationale, ne ko nag Guy Marius Sagna, yow sa agenda ak agenda député yi daanaka bokkul. Fadilou Keita nag moom nee na El Malick Ndiaye la gën a gëm que ki nga xam ne moo nekk Guy Marius Sagna. Mu mel ni daal ndeesu jokka jo jokkar leen dafa commencé am ci li nga xam ne moo nekk diggante député yi.
Am na solo bu baax Oumoul. Am na solo bu baax a baax. Déjà ñu jégaluwaat ci ndog-ndog bi. Du suñu coobaree.
Oui, Ndeye, sa micro.
Voilà, sama micro. Voilà, ñu jégaluwaat bu baax ci ndog-ndog bi ndax du suñu coobare, comme ni ma ko waxee léegi. Ñu nekkoon ci suñu ñaareelu ponk boo xam ne rek Umul Xayri, déjà kenn ku ci nekk yaa ngi addu du ci jëm, kenn ku ci nekk rek yaa ngi cay sànni sa grain de sel. Donc nag Umul, li ma la waxoon démb mooy Ousmane Sonko ca conseil des ministres, Ousmane Sonko ba ñu daan gis ak Ousmane Sonko ba ñu gis bërki démb, mën naa ne ça fait 12 ci ñëwalim, ci doxalin, waaye tamit ci waxalin, parce que mi ngi leen doon addu di jëm, Umul Xayri, ci wàllum transparence, comme ni ma ko waxee sànq, ci wàllum transparence, parce que tey transparence mooy lépp loo xamante ni dafa war a leer nga leeral ko. Loolu mooy transparence. Te insister na ci pour transparence bi pour population bi nga xam ne tey ñoo leen fal ak ñoo leen falul, ñu mën a xam ana lan la gouvernement bi di def ci lu ñu war a xamle, ci lu ñu war a xamle. Beneen bi dugg na ba ci bonne gouvernance. Bonne gouvernance yamul ci palais présidentiel ak ci primature kese, mais bonne gouvernance day dem ba ci secteur yi, dem ba ci administration yi, dem ba ci direction yi. Donc kon loolu jàpp naa ne Oumoul Khayri Cissé li tax mu wax ko nekkul nii rek da ko wax pour nii, mais peut-être kon lii xew nii loolu la doon anticiper.
Oui, Ndeye.
Beneen bi ci des, wax na ba wax ci wàllum compte rendu des réunions, parce que tey dañuy gis ni yenn secteurs yi dañuy dem ñu def seen réunion sans ñu wax ni ñoom lii la ñu tënk ci réew ci réunion bi. Te dañuy wax ni Umul Xayri, lii askan bi war a xam, dañ leen koo war a wax. Lii président war a xam, dañ ko koo war a wax. Lii président de l'Assemblée nationale war a xam, dañ ko koo war a wax. Mais li premier ministre war a xam, dañ ko ko war a wax. Loolu mooy transparence. Mu dellu siwaat, Umul Xayri, moom Ousmane Sonko waxaatoon ni li nga xamante ni tey mooy nañu farlu, insister ci lenteur bi, insister ñaaxaat les ministres, les directeurs généraux, ñu jubluwaat ci liggéey bi, lépp luñ ci am ñu def ko ci ba ñu demee ak demi mesure. Boo déggee démb sans su message am, man foofu laa ko jëlee.
D'accord.
Umul.
Oui.
Tey jii notre premier ministre daf ñu woon nañu rationaliser les dépenses. Soo déggee rationalisation mooy Nañu yaxanal.
wàññi.
Nañu yaxanal, te sax ñun bëriwul, bërilewuñu, te ku bërilewul da ngay yaxanal. Ba ni woon les voyages dañ ko revoir. Au lieu de cinq personnes, deux personnes mën a gérer, dañuy yóbbu deux personnes. Trois personnes yi lañ leen waroon a jox, ñu dugalaat ko ci gafaga réew mi. Nga war a def 5 jours, mais 2 jours yi moo ci gën a essentiel. Dañuy annuler les 3 jours, yóbbu la pour 2 jours, nga régler problème mu Sénégal, dellu siwaat.
Ndax dañuy bisiwaat.
Àndandoo gi daqal nañu ko. Rationalisation des dépenses dugg ba ci direction yi, dugg ba ci bureau yi, dugg ba ci feneen ak feneen. Moo xam ci courant bi la, moo xam ñu yaxanal ndox mi la, moo xam ñu yaxanal yenn dépenses yi nga xamante ni c'est inutile wala mën na xaar. Kon tey bu ñu déggee Guy Marius Sagna mu def bilan am, parce que nee naa la ko xam Guy xam ko ak bilan. C'est pas une première mu def bilan. Yàgg naa bilan.
Yàgg na ko def.
Moom jotum bilan am na ko. Tout le temps day bilan.
Ci bilan googu mu bilan nag, ci la defee ab bilan 6 mois jëm ci Assemblée nationale. Mu xamle ni les voitures de fonction yi nga xamante ne dañ ko war a jox les députés, te ku xam député nee naa c'est pas dañ laa fal pour nga dem di dem ak di ñëw Assemblée nationale. Mais da nga la war a jox oto, defal la ci carburant, nga war a dem ci gox gi ak gox goxaat yi, xool mooy seeni jafe-jafe, nga andi ko ci hémicycle bi, ndax nee naa ñoom ca boppam ñooy ay représentant, ay représentant, non, ay représentant sax le président ci yenn gox goxaat yi, parce que le président mënut a dem ci yenn gox goxaat yi. Kon tey ñooñu yoon la ñu jox leen oto. Mais Umul Xayri, yan oto lañ leen war a jox? Parce que dañu ni nañu rationaliser les dépenses. Rationalisation des dépenses warul mën a dem ci population bi kese, mais ñoom ci ñoom la war a njëkk a gën a amee doole, maanaam ñoom ñoo war a gën a serrer les ceintures. Tey mu ni moom d'accordul ak le président de l'Assemblée nationale décision yi mu jël, maanaam jëndal député yi oto 50 000, 50 millions. Mu ni moom d'accordul ci loolu. Tey bu ñu waxalee Yàlla, ñi d'accordul ci loolu bari na, que nga fësal ko, que nga ñàkk koo fësal. Parce que tey Ousmane Sonko bu demee ba ni man di laal salaire am, da koy jël dugalaat ko ci réew mi. Kon kooku noonu yaakaar naa ni mi ngi am lu muy contribuer ci réewam. Mais tey noonu la ñu war a mën a rationaliser dépense bi ba ñoom ñu yëg ni rationaliser nañu les dépenses. Muy oto yi, ñu bañ leen a jëndal ay oto yoo xamante ni ça coûte cher. Tey boo jëlee 50 millions multiplier ko par 165 députés, ñaata la ñuy am, ñaata lay doon ci koppar? Kon man foofu noonu ak Guy Marius Sagna, yaakaar naa ni ñi ci ànd ak moom bari na. Ñu revoiraat système boobu, ñu jëndal leen ay oto yu yam yoo xamante ni tey bu ñu fi jógee dañuy oto yooyu kenn du ci waraat, dañ koy jël gaare ko. Te booy jël oto fii ak 5 ans, yaakaar naa ne oto waru fee mën a yàqu. Kon ñu wutal leen oto lu normal la, mais yenn oto lañ leen di wutal, loolu tamit war nañ cee sam pop laaj. Parce que askan bi mënuñoo souffrir fële, ñu jël suñuy 50 millions di ko jox benn député bu nekk pour mu jëndal ko ci oto. Mën na jaar moins de 50 millions, pour dire la vérité. Beneen ba. Def ni moom ca boppam Guy Marius Sagna ci bilan bi dafa am ay suukaru koor yoo xamante ni dañ leen ko doon séddale, mu jàpp ni loolu c'est anormal. Mu jàpp ni askan bi waruñoo war a mën a ndogoo wala ñàkk a ndogu sax ci ñenn ñi. Ñoom ñu jël ay suukar koor di leen ko séddale, ñoom ñu am, ñoom ñu yor ay moyens. Léegi nag, sur ce, dañuy dem déglu ñenn ci ay naataangoom député yoo xamante ne Umul Xayri, ñoom ca boppam ña nga ca Assemblée nationale, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye. Ñu déglu version bi nga xamante ne loolu la joxe ci mbir ma. Parce que Cheikh Bara Ndiaye kat nee na moom loolu bu amee moom yëgu ko. Léegi nag comme kay liñ naan tungu ne du teen teew ñu koy nataal, nañu dégloo ndoo Cheikh Bara Ndiaye.
Parce que man ak Guy Marius Sagna lañ bokk installé ndoowoo même benn bis. Bisub keroog ak tey jii, wax dëgg Yàlla, amul luy xew Assemblée nationale te yëguma ko wala sama loxo na ca. Bu waxee ne dañuy séddoo ay sukaru koor, loolu moom man maa ko weddi.
Sukaru koor amul.
Amul. Wallahi la si barke Xaadim Rasul.
Amul enveloppe ak yu ni mel comme
Dama ne la Diallo, bis bi ñu nekkee Assemblée nationale ak tey, sukaru koor gii jàll, bu dee am na, paquetu tàndarma la. Paquetu tàndarma yii nga xam ne 10 000 francs xaw ma lay jar, loolu la. Te dañu li ñu wax nañ moo ñu ko jox sax mooy nu mu xaw ma nu mu tuddati, Arabie Saoudite ñoo ñu ko jox, ñu séddale ko député yi.
Ah, d'accord.
Mi ngi noonu umul, ñoo ko déggandoo. Mu nekk Cheikh Bara Ndiaye, gannaaw bilan bu Guy Marius Sagna, moom la mu xamle mooy suukaru koor amu fa, kenn séddalewul ay enveloppe. La fa mën a tukkee ba mun ci tukkee mooy ay keesu tàndarma, te waa Arabie Saoudite ñoo ko yónnee ngir ñu mën ko jox député yi. Nee na loolu la gis. Kon xam nga umul, maanaam kon incompréhension am na foofu.
Version sur version.
Am na foofu. Parce que Guy Marius Sagna moom def na bilan am, daal ne suukaru koor am na fa. Naataam ngoom génn ni man Assemblée nationale duñ fa def lu ma yëgul, suukaru koor amu fa. Fadilou Keita, comme ni nga ko waxee sànq, génn moom it daal ni li El Malick Ndiaye wax moom loolu la gëm. Kon yaa anti sous roche umul. Xam nga Ousmane Sonko daf doon wax ni, dama dégg benn vidéo mu sànq rek, Fallou mi ngi koy tegaat.
Ousmane Sonko ni leen xale yi nee na, xale yi nee nañ ñun 50 ans lañ fiy toog, mais pour ñu toog fi 50 ans dafa am doxalin bu ñu war a doxee. C'est important. Ñun 50 ans lañ fi war a toog. Du ñoom ñoo ko wax, mais askan bi ñoo ko wax, xale yi ñoo ko wax. Mais pour 50 ans yooyu ñu mën ko fi toog, il va falloir que yii di ñàkk. Nit génn def bilan am, daal ni lii am na fa, moroom ni lii amu fa, moroomam génnaat daan ni le président de l'Assemblée nationale wax. Loolu laay gëm. Bu ñu bëggee toog fi 50 ans, dañuy éviter yi.
Polémique yi.
Dañuy éviter yi.
Wax ju
Ousmane Sonko dégg naa ko mu ni pour toog fi 50 ans aussi foog Pastef nekk opposant Pastef, parce que dañoo nekk ci parti boo xamante ni dafa am démocratie, liberté d'expression dafa am. Mais nan la ñuy opposé woo? C'est important. Nan la ñuy opposé woo? Ndax opposé wu da ngay ñëw daal ne lii joxe nañ ko, alors que ni la majeure partie dañ ni loolu amut. Lii génne nañ ko jox ñu ko, ñenn ñi génn ni gëwuma la.
D'accord.
Est-ce que façon opposition boobu la ñu war a opposé woo? Est-ce que duñ ko defee autrement? Naka? Teg nañu lu ñuy teg, gisuñu opposant opposition bu radical ci réew mi. Pastef nan lay opposé Pastef? Ñoom ñu génne dara teg, nañ la ñuy opposé woo Pastef mooy lii ngeen def de, bis bu ñu ko defee woon nii Mooy gën.
Muy gën.
Man yaakaar naa ni boobu opposition mooy gën a crédible, boobu opposition moo leen di yóbbu vers ñu toog fii 50 ans. Boobu opposition ci lañ leen di gën a nawloo. Boobu opposition moo ëpp maanaam lépp moo ëpp crédibilité, maanaam di contribuer ci action yu gouvernement bi, di saytu, di def say remarque, mais di indi say solution. Man noonu laa jàppee ni sens ba Ousmane Sonko doon waxee ni pour ñu def fi 50 ans, il va falloir que Pastef nekk opposition bu Pastef. Mais nii ñu ko bëgg a doxalee, dinañ créer seen bopp, seeni noon reetaan leen, seeni noon reetaan leen.
D'accord.
Muy benn. Ñaareel ba, nii ñu ko bëgg a defee, kii bu bindee, kay dem ci télévision démentir, wala kay dem ci rajo woote, jëmaleewul réew mi kanam.
Ñaareel.
Te seen jiit fexe na ba ñoom kenn yabu leen. Dama koy wax chaque jour, seen jiit ka ñu gëm, muy le président Diomaye, muy son premier ministre Ousmane Sonko, fexe nañ ba ñoom ca boppam kenn yabu leen. Fexe nañ ba yabuñu ay député Pastef les patriotes. Fexe na ba kenn yabul patriotes yi, mooy ñi bokk ci Pastef wala ñi gëm projet bi. Kon ñoom tamit nañu liggéey loo xamante ni kenn du yàpp seen njiit. Te loolu pour ñu liggéey ko, détails yi dañ koy bàyyi. Yii nii ñuy def nii dañ koy bàyyi. Umul lan laa gëmul.
Lan nga gëmul?
Tey Pastef di def benn proposition de loi wala muy def lu mu mënti doon, di demee benn nit. Man dama gëm ni Pastef les patriotes la ñu wax. Ñoom ñoo baatarandoo seen campagne, ñoom ñoo dugg ci gox yeeg gox goxaat yi, ñoom ñoo convaincre la population sénégalaise. Donc kon tey décision bu fa mënti tukkee, war nañoo toog, dañoo am président groupe parlementaire. C'est pas pour rien ñu teg ay président groupe parlementaire. Tey loolu su amee, képp kuy def ay proposition, warees ngaa mën a consulter président groupe parlementaire ba ca boppam, ngeen toog ngeen waxtaanee ko, mu nekk benn proposition de loi. Bu boobaa kenn du ni la proposition de loi de diw. Amul diw proposition de loi Umul Xayri, amul proposition de loi Ndeye Astou, amul proposition de loi Fallou nii Abdou nii Bass.
Mais groupe parlementaire
Mais groupe parlementaire Pastef les patriotes ñoo def proposition de loi bii. Man loolu laa gën a gis.
D'accord.
Parce que tey da ngeen a war a am esprit de groupe. Yaa ngi koy wax sànq, esprit de groupe boobu noonu moom ngeen war a mën a doxee, maanaam bloc bi ngeen formé pour am lenn li, bloc boobu noonu formé leen ko, continuer di ko formé ba lépp loo leen ci bëgg ngeen amee ko ci bloc boobu.
Dina gën a dëgëral liggéey bi sax daanaka.
Effectivement. Bu ñu bëggee fonctionner fii ak 50 ans, il va falloir que ñu bàyyi bilan wante la gi ñuy bilan walante ci seen biir, weddante gi ñuy weddante ci seen biir.
Tuumalante gi ñuy tuumalante ci seen biir, foog ñu bàyyi ko, parce que dañu am bariwuñu ay soppe ci ñi nga xam ne ñoo fi jóge woon. Te yii da leen di may buntu porox ndollu pour ñu wax leen lañu leen bëgg a wax. Te nee naa leen seen njiit góorgóorlu na ba protéger leen, ba wane kaddu kilifa, ba wane doxalinu kilifa ak waxalinu kilifa, ba kenn yabu leen. Ñoom tamit nañu góorgóorlu ba kenn du yab seenub kilifa jaaree ko ci ñoom. Lii laa wax. Léegi nag umbul.
Oui.
Am na, amul, peut-être dinañ ci xam luñ ci leer.
D'accord.
Parce que moom peut-être Guy Marius Sagna fu mu waroon a defee bilan bi.
Oui.
Xaw ma ndax def na fa ay question la wala lu mu affirmé la. Maanaam ay question la.
Oui.
Wala loo xamante ni da koo affirmé la. C'est important aussi, ndax li mu wax dañu lii réellement loolu moo am, wala ay laaj la yu mu samp.
Wala ndax confirmation la.
C'est ça.
Li muy laaj.
C'est ça, loolu il faut ñu bàyyiwaat ci xel.
Mu ngi noonu.
Dama am leneen loo xamante ni comme kay dossier bi ñëw na, dama ko cay daal di boolewaale, parce que dañoo gis ni Oumou Khayri ñi ngi publier daal ni selon un député contacté par Les Échos, benn prêt bu 300 000 francs dañ leen koo daal di proposer, dañ koo proposer parlementaire de l'occasion à l'occasion de la fête de Tabaski, de la Tabaski.
Oui. Oui.
Maanaam ci période Tabaski gi dañ leen a proposer ab benn prêt boo xamante ne mi ngi toll ci 300 000 francs CFA. Léegi ci 300 000 yooyu, journaux bi préciser wul kan moo accepté ak kan moo refusé.
Rejeté, oui.
Kan moo nangu jël ko ak kan moo nanguwul jël ko. Waaye groupe parlementaire de l'opposition Takku Wallu Sénégal bi di koo xamante ni ki ko dirigé mooy Aïssata Tall Sall, Tata Aïssata Tall Sall. Ñoom nee na dañoo refuser offre bi. Ñu delluwaat ni gannaaw ba ñu refuser offre bi, benn information wanu leen ni ñoom waa Pastef dañoo rejeter mbir ma. Ma bëgg a leeral tuuti ci lii mooy 300 000 francs yi journal bi xamle. Xamuma ba léegi, man duma taxaw nii c'est dama koy affirmer wala dama koy infirmer, duma ko def.
Ndax lu
Waaye li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy neewuñ la aide la, neewuñ la dañ la koy may, neewuñ la dañ la koy jox. Mais ku xam prêt Mooy bor boo xam ne da nga ko war a fayaat.
mooy bor.
Te loolu am na fépp. Gis nga maanaam yii day indi ay polémiques yoo xamante ni dañuy bëgg a diaboliser, bëgg a manipuler benn masse bi. Te ku liir lii, man ba ma ko liiree, gis naa ci ñu ci lii daan ni ëpp law, gis naa ci ñu ci lii daan ni lii lan la nii. Mais boo liiree attentivement, nga xam ne lii prêt la. Te ku ni prêt wax jël, boo paree fay. Te yenn situation yi bu taxawee, mën loolu fépp la. Tey jii fii ci Allô Sénégal, Tabaski mën na jot, ñu ne ñu dañ leen a jox prêt, ku nangu ñu lebal la, di ko dagg ci sa salaire wala nga koy fay par tranche. Ça dépend ci niñ la koy joxee. Kon tey bu ñu jàpp ne dañoo jël 300 000 francs daal ne dañ koy joxe benn député bu ne, waa Takku Wallu Sénégal am seen ñub dignité, am seen ngor, daal ne ñoom jëluñu, ñun dañoo fier, duñu jël. Léegi waa Pastef ni am jël leen. Même loolu bu amee, ñi nga xamante ni dañ caa jël, kenn mayu leen ko, dañ koy fayaat. Kon nag loolu dama bëggoon mu leer a leer a leer, parce que nit ñi ñu ngi ciy commencé di ci andi ay polémique, ñenn ñi da ci profité pour di diaboliser ak di manipuler. C'est bon ñu éclaircir yenn choses yi. Prêt la ñu wax.
Muy bor.
Prêt ca banque baak, ca direction baak, ca administration baak, fu mu munti ne. Prêt prêt la, amul beneen tur bu dul prêt. Te ku ni prêt boo paree wax remboursement, da ngay rembourser, yaa jël.
Atte bor fay.
Da ngay fay. Mën na am nag loolu am na, am ñu bañ, am ñu nangu, parce que tey fii bu ñu fi indi woon ay prêt, bu la neexee nga ni man jëluma, man bu ma neexee ma ni soxla naa damay jël. Kon bu ñu fi indi ay waa Takku Wallu Sénégal nee nañ ñoom dañoo refuser offre bi, waa Pastef les patriotes dara wanuñu ni ñoom dañoo refuser offre bi. Loolu de débat, nañu concentré aussi l'essentiel.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax, soxna Ndeye Suba. Bu ko defee rek amee internet Allô Sénégal, ñu daw like vidéo bi, da ci am solo bu baax a baax. Ñu daal di àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk suñu ñetteelu ponk. Ndeye Astou, ni ki dem ki nga xam ne moo nekk Thierno Alassane Sall, donc mu ngi doon def li nga xam.